Waaw kay mbokki taalibe yi, kon nag ñu présenté leen kii def waxtaan wi muy imaam Mouhamadou Ndour, moom mi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ànd liggéeyu commission culturelle bi ci daaw ba ren, mu am ci ay taxawaay yu am solo, ànd koog suñu jàmbaar ji sëriñ Abdoulahi Kebe ak mbooleem borom xam-xam yi, sëriñ Fadilu Bousso Tamba, sëriñ Baye Dame Mbaye. Waaye nag damay taxaw foofu ndax ñoom kilifa yooyu ñu àndal liggéey bi waxtu wu ne guddeeg bëccëg suba ngoon, Cheikh Modou Fadal Bousso Tamba mii kat 3 heures de matin sax dañuy waxtaan ci lu jëm ci liggéey bi ngir mu jog. Baye Dame Mbaye it noonu. Waaye suñ jàmbaar yii ñu àndal liggéey bi muy sëriñ Abdoulahi Kebe ak sëriñ Imam Ndour mii ak sëriñ Imam Massayer Fall mi nga xam ne mooy kilifa ak bërëb bi, boobu ba léegi sonnuñu tàyyiwuñu, waxtu wu ne suba ngoon guddeeg bëccëg ñi ngi nekk di dajee fii Montagne Sainte, ànd ko suñ jëwriñ ji sëriñ ma Samba Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu commission culturelle bi fii ci dëkk bi ak mbooleem banqaas yi nekk ci commission culturelle bi. Te buñ ci tuddee ñiy jàng alxuraan Baye Thierno Diop, tudd si ñiy jàng xasida sëriñ Bassirou Fall, sëriñ Modou Diouf, tudd si tamit ñi nga xam ne ñooy coordonné réunion bi, buñ ci tuddee sëriñ Touba Ndiaye ak sëriñ Fallou Sarr ak sëriñ Xaasim Sarr jàmbaar ji, sëriñ Ousmane Cissé, sëriñ Alhaji Bey ak mbooleem commission culturelle bi. Kon nag ñi ngi ubbil Imam Ndour mi nga xam ne boobu ba léegi taxawaayu ama am solo la ci taxaw, mu war a waxtaanee xasida gu ñu naan ala ayna ni husni. Kon bisimilah imam.
Seen micro yi daa xaw a bari. Sëñ Abdou, micro yi xaw na bari. أعوذ بالله من الشيطان المطرود الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Seex Muhammadul Muntaqa, di daggaan ci sunu boroom subhaanahu wa taala mu won ñu keemaanug yàggug dund akug weer ci Seex Muhammadul Muntaqa, ba mu yàgg di naal di yëggale te ñu ànd koog moom. Noyo yooyu ak ziyaare yi jibbe fii ci bérébu Xadimul Mustafa di Montagne Sainte, ñu koy teg ci loxoob Maam Cerno Mbàkke mi xam ne taxawaayu Seex Muhammadul Muntaqa la fi amee. Ndax day boroom xam-xam yi dañoo wax ne ndaw lu ne day darajaal ki ko yónni la amee, ar rasulu bi xadril mursali. Kon moom darajaay Cheikh Mouhamadul Muntaqa la amee ci jataay bi. Ñu ngi tegg noyoo bu sell boobu ak ñaan yooyu ci moom, mu jàllaleel ñu ko ci waajuram woowu, waaye jàllale ko ci bokk yi nga xam ne moom la ñu àndal. Bu ñu si tuddee Sëriñ Seexuna Buso mi nga xam ne la hadis ba waxoon ne képp koo xam ne xotti na yoon wu baax, am nga yoolub jëf ga, waaye am nga yoolub ku la coro yu ba yomal xiyam. Loolu mooy way juru di Seex Falilu Buso mi xam ne moo nekkoon ak ñun fii, xam ne ci ay xalaatam la mbir mi sosoo. Kon moom yool bu ñu fi jëf rek, yëngu gu ñu fi yëngu ngir Yàlla ak liggéeyal ko sëriñ bi, tiyaa bu joojee Yàlla bu mu deñ di ko fekk fa mu nekk. Ñuy noyu sëñ Seexuna Buso moomu, waaye di nuyu Seex Mouhamadou Fadal Buso mi xam ne bu ñu ñemee toog fii bari na ci bari ci moom lañu koy roote ngir mën koo jàllale. Waaye di nuyu itam Baye Daam mi xam ne sëriñub daara la, ginnaaw ba mu doonee doomi soxna.
Nga xam ne lu bari ci xeeti xam-xam day balle ci moom di jëm ci jaami Yàlla yi ci ay lang yu wute. Noonu la ñuy noyoo itam bokk yi ñu àndal yépp. Damay wax ne Ahmad Baas moom day jooy gi mu jooy ndaw gu tilim, waaye jooy ko itam wax ne jooyut sax ak màggat, loolu daw na yaram te waaraate la woo xam ne ku koy déglu rek war ngaa xam ni ngay consommer sag ndaw ngir mag nga xam ne foofu mu ngi lay dax te dina la jot. Waaye Ahmad Baas xaw naa baj bajiloo ñëpp, ndax ku sopp yaayam rek la mu wax ci waajuram daw na yaram te de soññ na. Ñuy siyaare bokk yi ñu àndal yëpp, ñuy siyaare Cheikh Mouhamadul Mourtala mi xam ne waajuram ci réew mi ku ne xamoon na ko, muy Sëñ Xalil Mbàkke, seqoon ñëpp ak jàmm, yaatu lool, doon noon ay jikko ci waajuram. Dama ko noyu booy gën mu ne ma nduur kaay wax ma ne nga tudd, ndax imaam moom day sànkaw tur, dama bëgg nga wax ma tur wi dégg-dégg mooy lan. Ma ne ko man Muhammad laa tudd. Mu ne ma daal am tur yoo xamante ne nii daal ñaar day yóbbaale tur ba da dootoo jàpp sax borom ni mu tudd, nga xam ne day doon di woyofaloon boppam bo lu jaam suufe suufe doon na kaf ak yow ba boo ko gisee ñeme ko. Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande ak njéggal bi barakati Seexuna Ahmadul Xadim. Ñuy noyu itam ñi nga xam ne ñooy taxawal bés bi muy karawaan bi, bu ñu ci tuddee jëwriñu karawaan bi di Serigne Cheikh Mbeng ak mboolem ñi mu ko àndal ak mboolem commission yi nga xam ne ñoo daje ngir amal bés bi. Seen taxawaay noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg, waaye loolu yépp yàlla na tàbbi ci liggéeyam Xadimul Mustafa bu mu gërëm. Te xam ne sëriñ bi day képp ku ko liggéeyal liggéey boobee woor na ne suñu borom gërëm na ko, ndax moom lu mu jëfal borom bi rek borom gërëm na ko. Mu mel ni commission boobu dañoo taxawoon nee nañu amal ab taxaw seetlu ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko teggee Mayomba ci li leen ci li boroom xam-xam yi wax ak ay dalil yoo xam ne jëlee nañu ko ci Seex Muhammadu Fadal Buso, di loo xam ne day firndeel ne xasida gi sëriñ bi mu ngi ko defee Mayomba. Ñu ne day bés bu ñëwatee nañu jël gën xasida ci xasiday géej gi ngir dara jaale ko bés bi, waaye du yem ci dara jaal gi, nañu ci taxaw seetlu def ci ay jàngat boo xam ñun yan leçon lañu ci mën a tiiree, yan jàngat lañu ci mën a jàngat, lan lañu ci mën a jàngee ci taxawaayu sëñ bi, lan lañu ci mën a ga am gën a xamee ci taxawaayam bu dëgër boobu, ragalam yàllaam googu, déddu googu mu dégdu woon àdduna, waaye alxanaa muy doylu gi mu doylu woon te doyloo boroomam, ragal Yàlla gi nga xam ne lu cosaanu woon la ci moom, doyloo googu mu doyloo woon boroomam na mu ko waxe woon ca xaalool yeer kan ba, fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayral ilmi wa diini. Mooy man de sunu boroom doy na ma te doyloo naa ko, waaye bëgguma gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Ñuy jànge ci moom ko am ay principe la, waaye principe yooyu de ko am ba pare sax ca na mu njël bee ne woon ca lu jéeg ca Saalum, ca Kajoor, ca Bawol, noonu la ñu ko xamee ba nañu ko mujjee gisee si njaareem. Nga xam ne jamono du walbatiku ba tax ko suppeku, waaye jamono du xet wala mu yaatu bu tax principe ya mu amoon mu sensé ko mel neneen. Loolu bu ñu yoree xasida gi dinañu ko ci fekk. Xasida gi nag bu ñu demee ci nit leeb Cheikh Mouhamadul Amin Diop Adagani, moom daa nit li ne sëriñ bi nee na bokk na ci karaama, bokk na ci tera, bokk na ci kéemaani géej gi, mooy daa am benn jéem mi bés jën waay joo xam ne daa nekkoon ak sëriñ bi béréb bi sëñ bi nekk te bokk ci kilifa yi béréb boobee. Cheikh Modou Lamine ne sëriñ bi nee na mu waa ji moo jikki rek digg ma ci coobare boppam ne dinaa la may parfum géttug miski. Sëriñ bi nee na moom sàkkuwut ko sax ci moom, sàkkuwu ko ci moom. Naa ngi déglu. Sëriñ bi nee na sàkkuwu ko ci moom.
Seentuwu ko itam ci moom, waaye moom daal moo jikki ci coobare boppam dig ko gett googu muy parfum miski boobu. Waaye Yàlla dogal na man duma xaar, duma yaakaar leen loo xam ne day bàyyee ko ci ñoom, waaye duma wekk sama yaakaar ci lépp loo xam ne lenn loo xamante ne nii digg nañu ma ko ñoom. Nee na amul lu dul rek ma jikki dégg waa jooju ma diggoon gett googu muy xuloo ak beneen waay ci ay nawleem. Sëriñ bi nee na ndeke xuloo bi lan moo ko waral, mooy moom mi ma diggoon gettu parfum bi miski bi, am na beneen waay boo xam ne diggoon na ko lu demee noonu, noon na ko dinaa la jox miski. Waa ji itam yaakaar ko, di ko neggandeku, di ko xaar xaar lu yàgg, parfum boobu ko waa ji diggoon te diggoon ko sëriñ bi joxul ko ko, tax ñoom ñaar ñuy xuloo. Sëriñ bi nee na ci nit lépp Cheikh Modou Lamine ñuy xuloo xuloo bu yàgg, te loolu jamono bi ñuy xuloo soriwuñu sax fi sëriñ bi nekk. Waa ji di dal ci kawam, moom itam muy défendre boppam di miim, ñuy xuloo. Sëriñ bi nee na seen xuloo boobu yépp nag taxul ñu sori béréb bi ma nekkee. Waaye nee na la ca yéeme mooy seen xuloo ba langu wolof wi nga xamante ni mooy sunu lang, làkku wolof wi nga xamante ni mooy làkku sama xeet, ñoom ñaar si la ñuy xuloo, doonte sax ñoom dégguñu sax wolof yu leer. La ñuy wax wolof, waaye nee na wolof yu leerul. Nee na li wolof yooyu ñàkk a leer teewut ñoom fàttali nañu ma sama askan, fàttali nañu ma sama xeet, ba mel ni man maa ngi waat sama biirum réew. Ngir lan? Yàgg gu ma yàgg yàgg goo xam ne dégguma kenn ku naa dema ne nga naa yàgg gu ma yàgg yàgg goo xam ne dégguma kenn koo xam ne day wax langu wolof foofu. Nee na loolu moo ma nàmmloo sama xeet, moo ma nàmmloo waat Sénégal ga mu bàyyee ko woon. Loolu kon ay jàngat yu bari am na ci. Xam naa bu ñu tenkee xasida gi Cheikh Ahmad Fadal mi nga xam ne am nay sew sew yoo xëy na moo ñu koy gën a mën a génne, dinañu si tiireel ay leçons yoo xam ne dina gën a yaatu. Loolu li nga siy déggee mooy sëriñ bi jéem la joo xam ne ku bëgg askan wi ko Yàlla boole la. Sëriñ bi jéem la joo xamante nii ku fonk fi ko Yàlla boole la, mooy langu wolof fi mu doon. Waaye itam citoyen Sénégal la boo xam ne ku bëggum réewam la. Kon loolu war nañ see mën a jànge lu bari, ndax lenn ci ñun dangay ñëw ci réew mi, njaboot gi la fi Yàlla netoo, ñàkk a dégg ñu dégg ñàkk a dégg wolof, loolu tiitar lay doon ci yow. Nga naa xale yi dégguñu wolof, français la ñuy wax. Te xëy na boo ci sol noonu di leen wax ay baati wolof, du ñàkk ñu mën ko for. Waaye yow da ngay jàpp ne français ya ñuy wax, baat ya ñuy wax, bàyyi seen lang ñàkk koo dégg, loolu day yokkute la, wala day wone ne yow tubaab nga wala lan ak nan. Waaye sëriñ bi day da doon tiitaroo langue wi ko Yàlla jox, ndax dañu war a wax ne sëriñ bi day lépp lu mu mosoon di bind ci arab la koy bind, waaye lépp lu mosoon di wax nit rek ci ay wolof yu leer nan la koy wax. Nee na loolu moo ko soppaloo, moo ko nammloo am réewam, waaye nammloo ko itam askan wi nga xam ne ci la bokk. Nee na ci sababu ñaar yooyu, muy xuloo bi waajoojuy xuloo ak nawlem boobu, ngir lan? Digg bu mu ko diggoon gétug miski bi mu ma diggoon te joxu ko ko, waaye itam sama langu wolof yi nga xam ne dégg naa ñu ko wax ak donte leerul, waa ji nga xam ne dañu ko diggoon get te moom kat mu wekkoon ci yaakaaram, doon ko xaar, doon ko negandeku. Nee na day xuloo boobu ak loolu mu doon xaar di ko neggandeku ci am mbindeef ni moom, ñaar yooyu ñoo ma poussé, ñoo ma yebbe ci ma woy xasida gi nga xam ne xasida ak shukri Yàlla, mooy xasida ak sant Yàlla sunu borom. Ngir sant Yàlla ngir lan? Ngir man day dama doon jaam boo xam ne du ma wekk sama yaakaar si kenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala, moom rek. Waaye du ma xaar, du ma ndéggandeku len lu bàyyi ko ci ab jaam, len lu dul luy bàyyi ko sunu borom subhanahu wa taala. Nee na ñaar yi de moo ma puus, moo ma yebbe ci ma sadd xasida gi, waaye ngir lan? Ngir sant sunu borom subhanahu wa taala. Kon xam naa dinañu ñëw leen ci tarjumaan ji. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa lahu radiyallahu anhu hadhihi almimiya. Xasida gi nag sëñ bi mu ngi ko tegg ci xaafiyab miim, maanaam baxru yi, baat yi mu ngi daanoo miim.
Waaye xasida gi sëriñ bi tam mu ngi koy si baaru tawil. Baaru tawil bi nga xam ne boroom xam-xam yi nee nañu dey am na yenn ngëneel yoo xam ne yeneen baaru yi mat 14 baaru fekk amuñu ko. Tawilun lahu doonal buhuuri fadailu, am na ay ngëneel yoo xam ne li ëpp si baaru yeneen yi fekkuñu ko ca. Ci la xasida, ci la sëriñ bi tegg xasida gi. Mu ne: allahuma inna adaa'i wa adaaka alxawni fi lbaari kama alxaw xalilaka fi nnaari wa xaatabtaha bi yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Mu ne yow Yàlla sunu borom, samay noon di say noon, yow Yàlla, ñoom day sànni nañu ma ci géej comme ni ñu sànnee woon sa xarit ba di Ibrahima ci safara wa. Loola da nga ciy déggee Ibrahima mooy kan? Mooy imaamul wahidin. Da nga ciy déggee wéetal Yàlla gi sëriñ bi wéetal Yàlla ak nawloo ga mu nawloo ña nga xamante nii bàyyiwuñu xel ku dul seen borom. Nga xam ne Ibrahima keroog bi ko Namro sànnee ci safara wi, mbooleem gaa yi Yàlla yeeg soldaar yi Yàlla yi dikkal nañu ko ngir bëgg a dox digganteem ak mbugal moomu ak fitna yooyu. Mu laaj leen ndax seen borom moo leen ko sànn, ñu ne ko cofeel ak ñeewante. Mu ne bàyyi leen maag sama borom, moo gën a xam sama mbir. Sëriñ bi itam foofu la àggi woon ci léppam, ndax xam ngeen ne keroog bi muy jógee Ndar, bi muy jógee Jolof jëm Ndar, nee nañu koy booye boo waaj ndax yaa ngi génn jege noon bi. Waaye la mu leen tontu mooy tontu Ibrahima ba rek: sama borom day doon na koo xam ne wuutewul lenn te lenn itam ump ko, xam gi sunu borom xam lépp rek doy na ma. Kon moom yoroon na daraja Ibrahima xalilullahi. Mu ne day yow Yàlla sunu boroom, samay noon di say noon sànni nañu ma ci géej gi comme ni ñu sànnee woon Ibrahima ci safara wa. Nga waxanteeg safara wa ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yow safara wi, doonal ab sedd bu ànd ak jàmm ca Ibrahima. Fa saarat naaru jannatan lahu wa alayhi wa ala jamil anbiyaai wal mursalina assalaatu wasalaam. Ne ba nga waxanteeg safara wi ne ko doonal ab sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahima, safara wa daa mujj doon aljanna ngirug neex ci Ibrahima. Yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ci Ibrahima ak mboolem anbiya yi ak mursalin yi. Mu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hayyu yaa qayyum, yow sunu boroom, yow sunu boroom, yow aji dund yi nga xam ne dund la goo xam ne faatu di ci topp, yow mi nga xam ne yaa taxawu sa mbiri bopp te kenn feetuwula fenn, maa ngi lay ñaan bi xaqi shahri ramadan alladi unsila fi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Maa ngi lay ñaan ci barke weeru koor wi nga xam ne ci nga wàcc alquranul karim, mu doon ak njub ñeel nit ñi, waaye doon ay lay yu leer, ay preuve yu leer ci ak njub, waaye alquran moom itam doon li nga xam ne mooy tàggale dégg ak i neen. Wa bi xaqi zalika alxitaabi saxir li haza albahra wa ahlahu wa jami aadai wa aadaika. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci àqi waxante ga nga waxante woon ak safara Ibrahima wa, maa ngi la cay ñaan nga tàggatal ma géejug Maayomba gi, waaye nga tàggatal ma mbooleem ñi ne ci ñu dekke ci dundub Maayomba bi ak mbooleem ñi ne ci biir géej gi. Wa jami aadai, waaye nga tàggatal ma mbooleem say noon, waaye tàggatal ma samay noon. Wa basiril muslimina wal muslimat bi liqaa'i wa ru'yati wa sami'i rujuhi ila daari salaam wa Tuuba. Waaye itam nga béggal julit yu góor yi, béggal itam julit yu jigéen ñi ci sama tase ak ñoom, ak seenu giseeg man, ak seenu dégg sama ñibbisi jëm Daaru Salaam ak Tuuba, na doon seen mbégte. Loolu nag day dellu salama Musaa Ka waxoon ne naqar wa amoon at ma sëriñ bay dem géej dootu fi am, seex boo dajee dee la ne ngéej. Waaye mbégte ma amoon ba sëriñ at ma sëriñ bi ñibbisee dootu fi am, Daaru Salaam la ñu gisee. Mu ne nga bégal si jullit yu góor yi ak jigéen ñi sama dellu si Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw, bila mashaqatin wala tasabubin minni, amin. Waaye mu bañ a ànd ak benn coono, waaye mu bañ a doon loo xam ne maay def ay démarche ngir sàkku sama ñibbi, mu bañ a doon loo xam ne maay sàkku si noon bi ma yóbbu ngir mu yóbbuwaat ma, na doon rek lu àndul ak sabab. Amin ya rabbal alamin, bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wajal hadihi almimiyata fawqa ma zanantu kama huwa kaadatuka Ma'i fi ma qultu xabla. Maa ngi lay ñaan loolu nga defal ma ko si gii miimi ya, muy xasida gi nga xam ne miim la daanoo, nga defal ma si loo xam ne kawe na sama njort, comme ni nga xam ne baaxoo nga koo àndeek man ci lépp loo xamante ne wax naa ko ci lu jiitu. Ndax yow de Yàlla yaa def lépp loo xamante ni liggéey naa ko tey, jëf naa ko tey, wala wax naa ko tey, mooy ab daraja gën a kawe la ko jiitu woon dem ak barki dem. Wajal haali shaadan wa junnatan wa jannatan fi daarayni, amin ya rabbal alamin. Yàlla day na nga ma defal xasida gi mu doon ab yobbal ci man, waaye mu doon ab pakk buy dox diggante nit keek lépp lu ñaaw, mu doon pakk boo xam ne dox diggante nit keek safara, waaye mu doon aljanna si àdduna ak alaxira. Mu door a ñëw ci xasida gi. Wax naa léegi si njëlbeen gi ne sëriñ bi mu ngi ko teggi ci baaru tawil, waaye mu commencé ko ci araf woo xam ne li mu lamm ci ay maanaa bari na, muy ala. Ala leen ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne dees na ko wax ngir ubbee ko ay wax, waaye dees na ko wax ngir xamle, dees na ko wax ngir lan, ngir attirer attention ki ngay waxal, dees na ko wax itam ngir ñaaxe wala itam ngir xuppe. Xam ngeen ne bu ñu delloo si alxuraanul karim, sunu boroom mu ngi wax ne ala innahum humul mufsiduun walakin la yashuruun. Delluwaat ne ala innahum humul mufsiduun walakin la ya'lamuun. Ala innahum humu sufaha walakin la yashuruun. Loolu la jëkk wax. Ala kon foofu lu muy tegtale, boo demee si alxuraan da nga fekk ba tey sunu borom ne ala tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum. Kon ala doon na baat boo xam ne li mu lemb ci ay maana, maana yu limu la. Waaye itam mu toftal ci nuunu tawkiit yi nga xam ne day fedd li wax. Li nga ciy déggee mooy kii wax li muy wax ñor na ko, waaye boog na attirer attention ñi muy waxal, waaye itam wax ju ko ñor la. Mu ne ala innani usni ala xayri munimi wala astaki lil xalqi min faqdi anhumi. Maa ngi kañ Yàlla sunu boroom, du ma deñ itam di tàgg sunu boroom, Yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy ngën gi aji xiwale, waaye man dey maay koo xam ne du ma jàmbat xiiwal gu ma ñàkk, du ma ko jàmbat jëme si bennub jaam. Fa man zannani fi xurbati zaata zallulin ila gayri muxnin waasiin fa huwa qad hami. Man de képp koo xam ne joortu man joortu na ma sama tubaranke gii, mu joot na dina tax ma toroxlul kenn ku dul Yàlla sunu boroom mi aji woomal, sunu boroom mi aji yaatu. Képp ku jor loolu de na ko wóor ne moom amee na li ñuy wax ngumba xol, mooy xol, mooy xolam leerul. Lahu astaki dufi wa faqri wa xurbati wa arju rujii ajilan xayra munami. Man dey duma jàmbat kenn sama lot, duma jàmbat kenn sama ñàkk, lu dul duma jàmbat itam kenn sama tuuranke, lu dul sunu borom mi nga xam ne mooy saafara njàmbat. Waaye maa ngi yaakaar yaakaar ju wér ne sunu borom dina ma delloo ci lu gaaw sama dëkk, waaye ma yóbbaale ngeen gi xiwal. Sakawtu lahu ajsi fa aska wa kaana li bima faaqa zanni fa huwa akramu mukrimi. Man de jàmbatoon naa sama boroom sama lot, waaye mu saafara samay njàmbat. Waaye sunu boroom dañu di ma defal, di ma nekkal ci lu kawe sama njort, ndax Yàlla day mooy aji tedd yi nga xam ne ku am teraanga moo la ko may. Naa janibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum hamani taaridan kulla mujrimi. Jublu si na ma naafeq yéefar yi nga xam ne seenugu weddi tar na ba moo leen wor, tax ñu jublu si maa lor. Waaye day fekk na sunu boroom mi nga xam ne moo may dàqal bépp criminel, sunu boroom mi nga xam ne moo may dàqal bépp tooñkat, moo dox sama diggante ak ñoom. Law sukru minni rajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa xad zala maghrami. War lool naa sant sama boroom subhanahu wa taala, waaye maa ngi yaakaar yaakaar ju wér ci moom, samay càkkutéef dina ma ko defal. Waaye Yàlla sunu boroom moom mu dey dina ma defal samay càkkutéef ci lu dul benn coono, ndax Yàlla day dindi woon na, dàqoon na lépp loo xamante ni lu may naqari la, dàqaloon na ma sama naqar. Lain garrani man qarrahu zanna aasidan fama qarrani man qaadani bi takarrumi.
Njéem del maa jubloo wor wala mu jublu maa nax, ñi nga xamante ne nii saytaane moo leen wor ak seenu añaan, na leen leer ne Yàlla sunu borom de man dul ma wor, dul ma ndax Yàlla moomu dey mu ngi may wommatal ay teraanga ak fu ma mën ne. Fa man yulqini lil ajji fi lbaari saaqilan faqad jaani fi lbaari juudul mukarrami. Képp koo xam ne sànni na ma ci géej ngir weddi Yàlla akuk mbañeel tax mu sànni ma ci géej, na ko wóor ne day biir géej googa dara du ma fa dikkal lu dul tàbb ak Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom teraanga. Wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman li shafii al muqaddami. Képp koo xam ne lii aw naqaram, lii miti xolam mooy doon gi ma doon jaam bu nangu njaam di jaamu Yàlla aabid, ak li ko naqari doonu leen lu dul liggéeyal gi may liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla jox ndigalu ràmmu, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla jiital. Képp koo xam ne li ko naqari de mooy ñaar yii, mooy jaamu bi Yàlla buy liggéeyal rasulullahi, kooku na ko wóor ne fa inni lahu fil barri wal bahri aabidun xadimun li mun jin min dawaa'i tanaddumi. Na ko wóor ne man de bu ma nekkee ci géej wala ma nekk ci jéeri ji, du ma deñ di jaamu bi Yàlla bu nangu njaam, waaye du ma deñ di liggéeykatub rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy musal ab jaam ci lépp luy waral ak réccu. Wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min alwaasihi almuxni al afisi almuqaddimi. Képp koo xam ne won na ma ginnaaw, bàyyi ma won ma ginnaaw dem, bàyyi ga mu ma bàyyi te won ma ginnaaw day dul ma metti, ndax nag la ma won ginnaaw rek may Yàlla yëpp dégmal ma. Yàlla mi aji yaatu te aji doyluloo te aji woomal, Yàlla mi aji sàmm jaam bi mu sàmm nga sàmm, Yàlla mi nga xam ne ku mu jiital dootoo des ginnaaw. Wa man yulqini fi lbaadi rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. Képp koo xam ne sànni na ma ci géej te sàkkuteefam du woon lenn lu tubrankel ma, na ko wóor ne man fu mu ma sànni ci léegi-léegi géej day sunu borom tàggatal na ma béréb yooyee. Kon loolu li ñu siy déggee mooy julleeg géej gi ak nangub julleeg géej gi ne day sunu borom tàggatal na ko béréb booy yóbbu mu mën doon ci géej gi ba sabab mu mën a sànni deram kàbbar ci kaw géej. Li rabbi iltijaa'i fi uduri wa gaybati wa bil Mustafa asku lahu ni'ma sullami. Man bu ma teewee ci sama biir bokk bañ a tukki ak ma tukki si ak tubranke, benn wéeruwaay rek la am, mooy sunu borom. Waaye itam maa ngi jàmbat samay aaju ci Yàlla, waaye jaare ko si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama kerkeraan bi may wom bi may yéege jëm sunu borom subhanahu wa taala. Alayhi salatullahi summa salaamuhu bi alin lahu wa saabi ma kulli muslimi. Maa ngi dagaan sunu borom mu dolli teraangam ak jàmmam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak ay saabaam, waaye itam mu law bu daj bépp julit. Ilahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan aska salatin wa sallimi. Yow Yàlla sunu boroom, maa ngi daggan ci yow nga dolli salaatu ak salaamu ba faw si gën ngaa selli sa teraanga ak jàmm si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mook ñooñam ak i saabaam ñoom ñëpp. Wa ruddani sarian ila Tuuba wot nii wa allimi. Te nga delloo ma Tuuba ci lu gaaw, waaye wa ut nii nga aar ma, wa allimi te nga xamal ma mboolem feqeeti xam-xam yi. Ilahi alayya daara kawni xadimuhu wa kawni xadimal aayi allim wa faayimi. Ilahi yow sama boroom, man de war na ma faw ma nekk di liggéeykatub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye war na ba ma warloo naa faw itam doon koy liggéeyal aaya alxuraan yi. Waaye Yàlla na nga ma xamal mboolem xeeti xam-xam yi, waaye itam wa fahimi te nga may ma dégg gi yellu ci dégg ko alxuraan. Ilahi min alwahaabi abqi tabaxuran wa kasfan wa ilaaman faliksif wa alhimi. Yow Yàlla sunu boroom, maa ngi dagaan yow Yàlla mi nga xam ne yaay may waa kon bi, maa ngi dagaan ci yow nga def ma may ko géeju ci mboolem xeeti xam-xam yi, waaye nga may ma kashfan ak wuññee ko ci mboolem kumpa yi, waaye wa ilhaman nga inspiré ma ci mboolem xam-xam yi, nga wuññil ma mboolem yu secret yi, waaye nga xamal ma. Tawajjahtu lil fattaahi abqi futuahu wa arju fuyudan minhu wal faydu yanhami. Dégg mal naa ubbi waa kon bi di sunu boroom, waaye may sakku mu ubbee ma moom Yàlla. Maa ngi yaakaar babbagu Yàlla sunu boroom, mayam yi bab yi nga xam ne du deñ mukk di yool di sotteeku. Raditu an alqahaari israada lil ida Gariban faridan indahum ay mubhami. Sama xol sedd na, gërëm naa sama borom mi notaakon bi ngir jamono bi ma nottalee samay noon. Ba ma leen di nottal nag, fekk man ku wéet laa woon, ku tuburanke woon laa doon, ku wéet ci seen biir, waaye ay mubhami bépp su ak lemu doonoon naa ku kenn xamul ca biir mbooloo moomee. La urdihi bil qur'ani shukran lahu bihi ala anumi bil qalbi wal jismi wal fami. Dara Yàlla sunu borom gërëm naa ko ci not gi ma notal samay noon, waaye dinaa góorgóorlu def ay effort ba gërëm loo sama borom. Ci alxuraan laa koy jaar. Danaa sant sama borom cantuk jëf, danaa sant sama borom ci xiiwal yu ma xiiwalee bil qalbi ci sama xol, waaye sant ko bil jismi ci yaram bi, waaye sant ko itam ci sama làmmiñ mu cantuk wax. Alayya lahu idmaana maxtiira li hudan wa urdihi bil ayati is sirna magnami. Danaa gërëm li ma Yàlla sunu borom tanal ci ak njub, alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru. Danaa gërëm li ma Yàlla tànnal ci ak njub, sax ci li Yàlla sunu borom tànnal, waaye danaa gërëm loo sunu borom ci alxuraan, alxuraan mi nga xam ne mujj na di samam koom. Shukuri wa ridwani wa amdi li nafiin ataani bi quranin azizin muazzimi. Cant ci sama cantuk jëf, wa ridwani sama ngërëm muy cantuk xol, wa amdi ak sama cantuk lamiñ. Loolu kenn rek moo ko yeyoo, muy aji jëriñi di sunu borom, sunu borom mi nga xam ne moo ñu indil alxuraan mu tedd mi nga xam ne moo gën a màgg lépp luy màgg. Huwa alkanzu wannuuru almubiinu allazi bihi an innaari wal aadaai wal aari naatami. Alxuraan moomu daal mooy trésor bi, alxuraan mooy ndabbum koom, alxuraan mooy leer gu biir gi leeral, alxuraan mooy li nga xam ne bu ñu bëggee aaru ci sawara, wala ñu bëgg a mucc ci ay noon, wala ñu bëgg a mucc ci yeraangay àdduna ak alaxira, alxuraan si la ñuy jaare bu mucc ci yooyu. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin munxisin za tarahumi. Alxuraan teere la bu tedd, waaye bàyyi ko ci buur bu tedd, waaye di lu di aji terle mooy sunu borom, waaye jëm ci jaam bu tedd di rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy musal, mooy xitli képp koo xam ne day sàkku yarmande sunu borom. Kitaabun azisun min asisin ata bihi asisun aminun lil asisil mutammimi. Alquran teere bu tedd la, waaye teere bu bàyyeekoo si buur bu tedd sunu borom, waaye di ab jaam bu tedd bu ñu wóolu di ko indi muy Jibril, waaye mu indi ko si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jaam bu tedd boo xam ne moo mot li yonent yi yépp. Alayhi salatun minhu ma qaala shakirun ala innani usni ala xayri munhimi. Maa ngi daggaan si sunu boroom mu dellu teraanga ak jàmm ci moom. Li feek jaam bi yëg ak can mu ngi sant sunu boroom tey wax ne ala innani usni ala xayri munhimi. Ma alayhi salaamun min karimin yakunu li wala astaki lil xalqi min faqdi anhumi. Maa ngi dagaan si sunu borom subhanahu, maa ngi dagaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli jàmmam ak kóolu teem ci aji tëdd ji di rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne dañu di ma nekkal. Waaye day la ma commencé woon samay wax laa koy daaneele, mooy man day du ma jàmbat len lu may ñàkk ci ay xiiwal di ko jàmbat ci ab jaam, sunu borom subhanahu wa taala rek laa koy jàmbat. Alayhi salaatun minhu takfini al aza wa taami janabi an lainin wa manami. Maa ngi daggaan sunu borom mu dolli teraanga ak jàmm, teraanga joo xam ne dal may fegal ay lor, waaye teraanga ak jàmm goo xam ne dal may aar te aar sama njaboot ci képp koo xam ne rek bu mu Yàlla daa wàcc ci moom, ak képp koo xamante ni xol bu gumbu la amee, mooy du gis dëgg-dëgg réalité yi. Alayhi salaamun minhu ma faasa mustakin ilayhi bi ma yaada bihi xayra munami. Maa ngi daggaan si sunu boroom mu dolli jàmm ak kóolu teem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li feek ki nga xam ne ay aajoom Yàlla rek la koy jàmbat, li feek kooku de mu ngi am ngeen gi ay xiiwal, Yàlla na salaatu ak salaamu di wàcc ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di wàcc ak njabootam, di wàcc ay saabaam. Rajawtu min al ali duxuli xadan fi silkihim zaata naumi. Waaye maa ngi yaakaar yaakaar ju wér ci Yàlla, bu ëllëgatee mu boole ma ci kuréelam boobee di kuréelam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, boole ma ci kuréelam saaba yi Zaatana humi may borom xiiwal comme nañu amee xiiwal yooyee. Waaw, ñoo ngi jégalu nag, duñu ko indi si ak tenk. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. إلى ولي المؤمنين والشكور ليس يكون
Waaw imaam, jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal xam-xam bi, yàggal taxawaay bu baax a baax, ndax boobu ba léegi kat nii la ko àndee ak ñun lekk guddeeg bëccëg, moog sëñ Abdoulahi Kébé mii depuis boobu ba léegi ñoo ko ànd. Waaye ñi jotaan ndigal ci sëñ Maam Thierno Mbacke, mu wax xamal nañu Ahmadou Bass mi nga xam ne mi ngi fi na ñëw, comme kii moom waar nañu ci Yàlla ba noppi, moom Ahmadou Bass na ñëw waar ñu sëriñ bi. Loolu la ma sëñ Maam Thierno wax. Buñ ca noppee nag sëñ Bamba Seck mi ngi fi,